Mais daal li mën a am daal moom mooy sant naa Yàlla daal, Fallou.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu jëm le 24 novembre, coow li bari, ñëpp ne Balla Gaye, Balla Gaye 2, ñëpp ne Balla Gaye 2 combat boobu lay xaar, amagul combat, muy Modou Lo ak Siteu. Noo gisee combat boobu?
Moom Balla Gaye rek, ku mu bëgg bëre lay bëreel, coow la fi nekk, gars yi di wax rek.
Mooy tànn.
Ah, Balla Gaye am na promoteur.
Waaw.
Nel benn.
Benn.
Promoteur luñ soxla, ku am promoteur, ku am promoteur làmb ji.
Waaw.
Kii am na nu mu tuddati, am na supporter.
Waaw.
Li des am na staff.
Waaw.
Te staff am ñu gën a téye làmb ji ci lañ bokk.
Waaw.
Kon ku mu bëgg a bëre du bëre ak moom. Gars yi fi nekk dutul gars yi lëndëm rek, ki mu war a bëre xam na ko de.
Waaw.
Xam nga loolu du ma ci wax, moom xam na ko.
Ok.
Ki mu war a bëreel moom xam na ko.
Ok.
Voilà.
Ok. Mais tey combat boobu noo ko gisee, Gouye Gui en tant que mbër, Gouye Gui en tant que bëreeg Siteu mais bëreewul ak Modou Lo, mu jëm ci combat royal, noo gisee combat boobu?
Waaw, Siteu Modou Lo, Siteu am na benn appel bi muy appel droite droite gauche.
Ok.
Waaw, boobu moom bu ci Modou Lo rëccee, bu rëccee ci droite droite boobu gauche boobu.
Ah. Waaw.
Waaw, loolu moom loolu échec la ci Siteu.
Ok.
Bu ci rëccee, bu dalul quoi. Modou Lo tamit laaw bi muy laaw. Laaw bi muy laaw moom di yéeg.
Waaw.
Su sóoraalul uppercut si Siteu bi, bu ko jëlee mën a def quatre appuis.
Waaw. Ok.
Kenn ku ne dafa am looy sa moroom nga bañ mu dal sa moroom.
Ok.
Modou Lo laaw ba muy laaw di sëgg di dóor nii.
Waaw.
Bu fekkee xoolul Siteu, bu jëlee gauche Siteu bi, uppercut bi mun na yàq làmbam wala mu indi ko quatre appuis.
Waaw.
Modou Lo nag du ragal parce que moom mun nga koo chroniquer ba lii ngay def nii mu indi la leneen.
Ok.
Siteu tamit mbër la boo xam ne kenn foogul dina agsi fii. Parce que bi muy bëreeg moom maa ko daan.
Waaw.
Mais tous de bois, Yàlla na yokk, mi ngi bële combat roi. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Mais muy ñaari mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla, kenn ku ne am nga sa force sa morom. Siteu mën na jàpp day mbot. Modou Lo mën na jàpp te doo ko mbot.
Ok.
Modou Lo doo dégg mbër mën na ko ci làmb ji, du gaaw.
Ok.
Parce que bu doon loolu bu ko Ama Baldé mbotee day dem. Mais da ko yokk, bàyyi ko, tegal ko tànk bi gauche bi, ràcc beneen droite bi di dóor, parce que boobu moom lu mënee mbapat la. Modou Lo day mbër boo xam tamit yenu ko ba ci kaw taxul nga daan ko.
Ok.
Loolu seetaan naa ko man, dama ko seetaan. Moom xam naa du ma wax lépp, mais seetaan naa ko.
Ok.
Day mbër boo wax tamit nga xar jëppet nii pour mu defloo ko daan la ci facilement, loolu forum la.
Ok.
Te Siteu tamit xar jëppet da ko mën. Kon ñaari mbër yoo xam ne da am lu ñu séddoo ci biir làmb ji ñoom ñaar.
Ok.
Ci biir làmb ji da am lu ñu séddoo.
Ñoom ñaar.
Ci biir làmb ji.
Lan lay doon li ñuy séddoo?
Xar jëppet dañ koy séddoo.
Ñu koy séddoo.
Jàpp ngemb li ci ginnaaw bi pour xar jëppet dañ koy séddoo.
Ok.
Uppercut bi kii di dóor, Modou Lo tamit da koy dóor, dañ koy séddoo parce que moom day gaaw. Mais kële day arrière pour dóor, mais kii day gaaw.
Moom Modou. Ok.
Voilà, dañ koy séddoo tamit.
Ok.
Dafa bëri ay ñeent façon yoo xam dañ koy séddoo. Kenn ku ne nag sa morom bu mu la ci njëkk rek, moom mun na yàq sa làmb quoi, waaw.
Ok. Ñu bari expert làmb yi ñu analyse, ñu ne Siteu warul xaar Modou Lo, quel que soit alpha daf ko war a jëli wala ñu daje.
Làmb ju yàgg lay doon, du gaaw, bu ko xaaru yàqu làmb. Modou Lo du ku ñuy song, du ku ñuy harcelé.
Yow da ko war a xaar pour yow.
Siteu ñi ko jiitu ci làmb ëpp ko ci expérience, gën ko dekk mag, bi ñuy bëree bëriwul, kenn du ci accéléré Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo kenn moo koy accéléré ci làmb, kenn kenn ba làmb bàyyi ba làmb jeex, muy Balla Gaye numéro 2.
Ok.
Te li tax moo ko accéléré moo ko xam, moo ko ay mbokkam. À part loolu, imagine la ñu accéléré Modou Lo, indil ma image bi.
Waaw. Mais Siteu warul mën a dox jéego tempe tempe dox ci kaw.
Dama ne la indil ma ñi indi kan moo ci accéléré Modou Lo boobu ba tey ak lan la ci jëlee.
Ok. Mais Ama daa mel daa xaw a dox ci kawam.
Waa lan la ci jëlee?
Da koo daan.
Ku ko daan?
Modou moo daan.
Waa kon accéléré bi baaxul.
Ok.
Keneen ki
Boy Niang.
accéléré na, lu mu ci jëlee?
Waaw. Xeex nañ.
Lu mu ci jëlee?
Modou moo daan.
Accéléré bu baaxul. Modou kenn du ko accéléré.
Ok.
Balla Gaye li tax mu koy accéléré, taille bi da ciy joué, long bi da ciy joué.
Waaw.
Modou Lo muscle court la, Balla Gaye muscle long la. Bu jàppee Balla Gaye muy ëpp avantage, bu ñu xeexee Balla Gaye muy ëpp avantage, bu ñu accéléré buy ñëw Balla Gaye muy ëpp avantage parce que moo njëkk yaramam moo njëkk a laal. Te buñ sànnee loxoom day dal. Modou Lo buñ sànnee loxoom loo mu tëgg mu sugg doog a dóor wala mu sëgg doog a dóor uppercut.
Waaw.
Te Balla Gaye ni muy dóor uppercut ni la Balla Gaye dóor uppercut, ni Modou Lo mën a uppercut nii, Balla Gaye kenn dàq ko uppercut noonu.
Ok. Ok. Waaw.
Kon loolu lépp da ko ciy tënk.
Macha Allah.
Ba pare nag la ca ginnaaw moom mook ay mbokkam la, moom mënumaa xam.
Macha Allah, am na solo. Mais ñu ñëw ci nouveau président CNG Malick Ngom. Mbër yi ñu ci bari xaw ma nag Gouye Gui moom kan la àndaloon, xëy na dina ci ñëw. Ñu ci bari Malick Ngom lañ àndaloon. En ce moment ministre bi tabb na ko, fan lañ ko mën a xaar?
Waaw, mu liggéey rek. Xam nga Fallou, man li ma waxoon, dafa am ñu génnoon naan Malick Ngom vote lañ ko doon xaw ma, Malick Ngom, Malick Ngom, Malick Ngom, Malick Ngom. Gars yi kenn ku ne di wax quoi. Léegi man leen lan lañ fi def ba bëgg a taxañ Bira mu dem.
Ok.
Loolu laa wax.
Surtout.
Mais néew ma ni nii ni Bira ni nii ni Malick. Ku ci teg baax na. Parce que man sama xaalis rek la ñuy dagg. Te amoo ci benn poste bu ñu may fay. Mais parce que li may déggante ak Malick du ma ko déggante ak Bira.
Ok.
Malick suma waay la. Mais am naa droit féete fi ma neex. Féete fi ma neex mooy wax sama idée. Muy ci politique ak muy ci lu mu doon, kenn mënu ma wax ne ma lii ngay wax.
Dëgg la.
Man sama xalaatu bopp la. Voilà, moo tax man nag léegi la la fi def bañ na ko na dem na dem na dem. Mais buñ ko fi tegee yàlla na ko jig fay kay gi na ko jig muy kay gi dàq ci kayam, yàlla suturaal ko ba làmb jafe-jafe yi même bu jeexul mu wàññeeku. Waaw, surtout loolu rek la, loolu laa koy ñaanal quoi. Voilà, niveau CNG loolu laa koy ñaanal.
Mais tey mbër yi am na loo xam ne metti woon na leen ci nguuru Malick Ngom, ci mu nguuru Bira Sène. Est-ce que guy gi li ko gënoon a metti ci nguuru Bira Sène mun nañu ko baaxee lan la?
Mooy dagg bi rek, te ñëpp la metti loolu fàllu. Dagg bi rek ñëpp la metti.
Xaalis bi.
Loolu ñëpp la metti, dañ koy toog waxtaanee ko. Amul mbër bu ñu daggul. Tyson dagg nañ ko fi xaalisam fii.
Pourtant nag mbëri ndaw yi ñi ngi leen di jëwee benn jëw, nee nañ mbëri mag yi ñoom duñ kaasal mbëri ndaw yi, mais daal buñ laalee seen xaalis rek ñu commencé.
Démb laa ko wax ne leen mbër bu mag ngay laal xaalisam ñëpp làmb yëngatu.
Waaw.
Ñaata mbër yu mag lañ fi dagg bañ demee CNG seen reliquat sax dañ ko fa bàyyi. Wax naa ko barki démb.
Ok.
Waaw, mais xaalis moo demee noonu. Mais dagg bi moom waxtaane rek. Malick mii bu ñëwee du ne dagg bi na jeex. Bu ñëwee moom danaan nañ ko waxtaanee wàññi ko wala mu teg fi leneen.
Ok.
Waxtaane rek. Li ma leen waxoon du dañ de, waxtaane rek.
Ok.
Waaw, te Malick moom saa dañ koy ñaanal daal yan ba oyof. Loolu daal lañ koy ñaanal. Waaw.
Est-ce que mbëri liñ bëgg lépp Malick Ngom mën na ko?
Moom laa la dama ko ni dañ ko ñaanal yan ba oyof, loolu laa lay ñaanal. Mais CNG saa waay dafa bëri lu ci nekk.
Mbëri jiite leen yombul de.
Non, dafa bëri lu ci nekk. Ñi lay fal naan la yow la suba ñooy xëy naan la bu ñu xamoon nii nga mel duñ la fi teg.
Waaw. Ok.
Parce que tamit am na ñoo xam ne intérêt personnel moo tax ñuy wax.
Waaw, surtout.
Intérêt personnel bokkut ak intérêt général. Am na ñoo xam ne intérêt général moo la ñor, mais am na ñoo xam ne intérêt personnel.
Ok.
Voilà.
Macha Allah, guy gi